بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أطلب منك العلم قبل العمل فلتقني جهل وخذ لي أملي. لي جد بنيتي لدى ابتداء شيء فأنت واحد، لي جد بصبر في عبادات الجميل حتى أتمها وكن لي بجميل. هب لي في عبادتي إخلاصا بمنتهى وهب لي الخلاص. Barke Seexul Xadim, barke Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo suivre seen télévision Bichri TV, rawatina seen émission bii di Jotaay Diine. Dellusiwaat nañ comme ni ñu ko baaxoo def saa su ne, maanaam chaque àllarba bu jot ñu indi leen benn thème ci thème l'islam. Mu mel ni ku ñuy suivre thème jamono yi yëpp ñu ngi nekkoon ci waaye dencante yi. Mu mel ni ku ñu mujjee suivre ci sunu émission du nañ wax ci àq yi nga xam ne moo dox ci diggante waaye dencante yi. Ñu tàmbale woon ko ci àq yi nga xam ne moo borom kër gi moom la yoreel soxnaam. Tey nag incha Allah ñu fas yéene waxtaanee àq yi nga xamante ne bii moom la soxna si yoreel borom këram, tam ëllëg ñu di ko laaj, tam war see taxaw taxawaay ba am solo. Àq yooyu nag ay tomb yu bëri la, incha Allah dana am ay tomb yuñ ci jukki. Kon li njëkk ci tomb yooyu, ci àq yi nga xamante ne bii ku soxna si yoreel na ko borom këram, li si jiitu mooy mu topp ko, di wéy ay ndigalam, di moytandiku ay tereem. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: iza daa rajulu imraatuhu ila firashihi falam taatihi fa baata ghadbanan an laanaha malaikatu xata tusbih. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne képp koo xamante ne bii Yàlla suñu borom dalaa dénk borom kër, sa borom kër googu ittewoo la, soxlawoo la, nga dëdd ko wan ko ginnaaw bu bët set, nee na malaaka yi dañ lay fanaanee rëbb di la móolu ba bët set. Kon loolu lépp soxna su nekk war na ko bàyyi xel ci àq yi nga xamante ni bii moom la yoreel borom këram, ci topp gum ko war a topp. Am na beneen xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax rek di feddali ngëneel gi nga xamante ne moom la Yàlla suñu borom def ci ku góor gi, rawatina sa borom kër nga xam ne sëriñ nga ko war a jàppee, ci daraja bu mu am ak maqaam bu ko Yàlla suñu borom jox ci kaw jigéen. Muy wax ne: law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Mu ne bu fekkoon dinaa digal kenn mu sujootal kenn, kon dinaa digal soxna si mu sujootal borom këram. Ndax lu tax? Àq yim ko yoreel la. Kon àq yu rëy rëy la yoo xam ne soxna su nekk war na cee bàyyi xel, ndax bu ñu demee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di méngale sujoot, bu fekkoon mu ne dana dafa dagan, kon kin ko war a njëkk a defal mooy sa borom kër. Kon ndax topp googu ngay topp sa borom kër dana waral ngeen miinante, dana waral seen cofeel doon li wéy, dana waral tamit dëppoo am ci seen diggante yow en tant que jigéen. Waaye nag topp googu yëpp nag na aju ci lu neex Yàlla suñu borom. Kon saa su ne boo koy topp yow en tant que jigéen, na nga ko topp ci lu neex Yàlla, waaye bul ko topp mukk ci lu neexul Yàlla. Ci misaal, ak loo taaru taaru, bu ne la woon xeesal, xeesalal ndax sa taar yokku, bul ne damay xeesal ngir bëgg lu neex sama borom kër. Kon boo ko defee yaa ngi wàcc ci ndigalu suñu borom, ndax Yàlla suñu borom dafa araamal ci jigéen muy xeesal. Kon ci misaal tamit bu ne la woon del sol yëre yu wuuteeg li lislaam tëral, ci misaal del sol ay jiin yu seere, wala del sol yëre yu yaraax, wala sax del def boppam neen di meesu noonu, bu ko defee muy feeñ ngir bëgg lu neex sa borom kër. Kon bu boobaa maanaam waroo ko cay topp. Ndax kon daal liñ ci tënk mooy ne nit ki warul def loo xamante ne bii maanaam su ko defee ba noppi da koy jural daan, donte nag loolu lu neex sa borom kër lay doon. Ndax ñu bari ci soxna yi da ngay dégg muy def benn biir nga ne lii loo ci jublu, mu ne ah damaa bëgg lu neex sama borom kër, comme lu neex sama borom kër rek dagan na, te fekk mbir mi demeewul noonu. Tekkiwul ne lu neex sa borom kër dagan na, déedéet. Na lay dagan day fekk Yàlla suñu borom daganal ko, waaye lay araam day fekk Yàlla suñu borom araamal ko. Kon lépp loo xamante ne bii sa borom kër bëgg na ko te mu neex Yàlla suñu borom, ànd ceeg moom. Waaye lépp loo xamante ne bii tamit sa borom kër bëgg na ko te neexul suñu borom, ak lu mu ko bëgg-bëgg, na nga ko xamal ne ko laa taaxatil maxluuqi fi ma'siyatil xaaliq, waruma topp ku ñu bind bay mooy aji bind ci. Kon moo tax sax ba ci wàllu xeetu jaamu Yàlla, ngir topp gi nga xamante ne bii soxna si war na koo topp borom këram, Tey daganul sax muy woor wooru ngaata nga wala muy def ay naafila ak lu mu munti doon te fekk amu ci ndigal borom këram. Kon loolu lépp day dugg ci tàkk topp gi nga xam ne moom la war a topp borom këram. Tey bu dee dafa bëgg a woor wooru ngaata nga, lu mel ni mu bëgg a woor alxames wala altine, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da bëri na lu mu ko daan woor, te su maanaam sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def. Kon yooyu ay naafila la. Kon loolu tamit bu koy dee def, war na ci diisoog borom këram ba borom këram joxoon ko ci, jox ko ci ndigal, ndax xamul ba xam borom këram dana ko ittiwoo ci waxtu wala déet. Kon loolu benn jaamu Yàlla goo xamante ne bi dul bu mayee farata yi, lu mu ciy defaat lu nekk, maanaam da cee war a diisoo ak borom këram ba après am ci maanaam ba am ci ndigalam, door si kii, door si sóobu. Bokk na ci ñaareelu àq bi nga xam ne soxna su nekk yoreel nga ko sa borom kër, mooy ngay sàmm deram, di sàmm honneuram, di sàmm alalam, di sàmm njabootam ak mbooleem lu nekk ci biir kër gi. Jumtukaay bu nekk ci biir kër gi rek, en tant que jigéen te sa borom kër moom ko, am nga ci responsabilité ci sàmm ko, ci ëllëg danañ la ko laaj. Waaw, kon ba bokk na ci àq yi nga xam ne muy ñaareelu àq bi nga xam ne soxna su nekk yor nga ko sa borom kër. Àq boobu bi ci jiitu mooy nga sàmm deram, bañ di wax ci moom lu ñaaw, bañ foo toog di waxtaanee sa borom kër ci loo leen seq te yéen ñaar ba ngeen koy seq yéen ñaar dong nga wéetoon di ko def. Kon yooyu bokk na ci bañ a yàq deram, ci ne diw sàngam de sax bu boo toogee ci jotaayu jigéen nga toogoo say moroom ngay jigéen comme ñoom, bu ñuy waxtaanee lu mel ni ñuy waxtaanee ñoom ci seen biir seen borom kër. Kon yow toujours na ngay sàmm sa borom kër, di bu mënul ñàkk bay wax na nga wax ci moom lu rafet, waaye bul yàq deram ci lu misaal moom de du ma defal dara, ci àll bi lay defal, ñi ci biti lay defal, du ma may dara, du ma jëndal dara. Maanaam lépp loo xamante ni bii boo ko waxee sa borom kër dara jaam suufe, yow loolu da nga koy bëgg di waxtaanee. Te ñaareel bi mooy da nga ci am beneen bàkkaar bokkul ak bàkkaar boobu, mooy da nga am bàkkaarub jëw, ndax yaa ngi koy wax ci foo xam ne moom nekku fa, te la nga koy wax bu fekkoon jàkkaarloo ne yéen ñaar mun na xam boo ko waxee du ko neex. Kon ñaareel bi tamit mooy na nga sàmm alalam. Kon bépp alal jum la dénk, ndax léeg-léeg nga gis borom kër bu wóolu soxnaam yëkkati ab alal yu bari dénk ko ko, te loolu mooy li war a am si diggante bi, mooy kenn ku nekk war ngaa wóolu sa morom. Kon loolu mën a dénk rek na nga ko sàmm bu baax ba nam la ko dénkee. Misaal mu dénk la 1 million wala 500 000 wala 200 000, ne la téyel ma ko ginnaaw suba wala ginnaaw suba dinaa ko soxla, wala dencal ma ko soxlaa guma ko. Kon nam la ko dénkee, ku ñëw sax di wecceeku bul ko wecci. Bii nam mel fexeel ba boo koy delloowaat mu mel noonu. Loolu dana tax moom mu dolli laa wóolu, dolli am ci yow confiance, di la mën di dolli dénk ay secret. Ndax saa su ne bu fekkee ne da lay dénk secret te bu toogaatee ci biir kër gi nit ñëw dox ba waxaat ko secret booba, su boobaa confiance lay daal di manqué ak lu mu munti doon nag. Kon loolu jigéen ji war na koy sàmm, waaye tamit war nay sàmm alal ji. Bokk na ci doom ji, doom yi nga xam ne Yàlla suñu borom moo leen ko dénk yéen ñaar, bul ne rek ku góor kee ko war a sàmm, déedéet, yow ku jigéen ki yaa ëpp looy nekk ak moom, ndax moom góor gi bu xëyee day liggéey, yow yaa fay des ak tout tànk bi. Kon day jaadu boobaa yow ngay sàmm tout tànk boobu, ci bu waree jàngi nga yóbbu ko mu jàngi, su julli jotee nga jàpp ànd ak moom di ko jiite muy julli. Ci misaal tamit yar ko yarub lislaam ci ni muy waxee, ci ni muy toogee, ci ni muy lekkee, yooyu yëpp. Kon yow jigéen gi boo ko xamul tam war nga koo gëstu ba xam ko, mën koo jàppalee sa borom kër ci toppatoo xale yi, bañ di leen dàq. Lu mel ni samedi ak dimanche nga ne jàngiwul nga leen génn leen ci mbedd mi, waaye war nga leen a mën a wutal ay fowukaay yoo xam ne war nañ mën a nekk ci biir kër gi te mu doon fowukaay yu dëppoo ak lislaam, fowukaay yoo xam ne day yokk seen xel waaye du yàq li nga xamante ne bi moo am si diggante bi. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ne bi maanaam àq la ju soxna si yoreel boroom këram te danañ koo laaj ëllëg. Moo tax ci xadis yonent bi tey salaa salaam, ci biir xadis mu ne: wal mar'atu raa'iyatun ala bayti zawjiha wa waladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mu ne soxna si responsable la boo xam ne dañ koo digal mu sàmm kër boroom këram, sàmm ay doomam, sàmm alalam, te ëllëg yowmal xiyaam danañ ko laaj nu mu ko doon sàmmee. Ba ci dépense bi ñu la jox Nga xëy sa borom kër jox la 5000 wala mu jox la 10 000 wala daal jox na la dépense. Boo demee ci marché ba jëndal dépense ba mu jeex, waaye dépense ba waroo ci am loo ci korkoral di ko def lu mel ni natt. Mu jox la 5000, nga dem duggee 3500 yi, comme 1500 ngay nattee, nga dem jël 1500 yi daal di koy nattee. Kon loolu lay mel ni sàcc. Ndax bu dee da ngaa bokk ci natt, balaa ngay bokk ci natt bi sax war ngaa ñëw yëgal ko ko, xamal ko ko ba mu jox la ci ndigal. Te bu la leeree ne moom natt bi moom ci boppam moo koy nattaat, kon da nga koy leeral ne ko: "Ndijaay, man kat bëggoon naa bokk ci natt sàngam, comme jamono ji neexul te xañ na mënoo foo toll ma di la laaj, te tamit mën naa lay laaj jamono joo xam ne doo ko yor. Ma bëggoon léegi li nga ma nar a jox ma bokk ci benn natt, su ko defee chaque semaine wala chaque weer nga dem a nattal, su ma ko teggee mun cee faj samay soxla." Maanaam ngeen waxtaan ci ba dëppoo ci. Kon loolu dafay am lu am solo loo xam ne maanaam day yéwénal diggante bi, day tax cofeel am ci diggante, waaye day tax kóolute am ci sa diggante sa borom kër. Kon àq la bu rëy boo xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: "Fa xaqukum alayhinna an laa yuwatti'na furushakunna man tukrihna wala ya'zayna fi buyutikunna liman takrahuna." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne bokk na ci àq yi nga xamante ne bii ku góor ki yoral na ko soxnaam, àq yooyu mooy buy takk soxna na xool soxna su mu bëgg mu takk ko. Waaye xool soxna doyu la, wala ñu wan la ko, wala gisoo ko, nga ñëw takk ko noona, mun naa am ëllëg bon jaxasoo, jaxasoo ba du doon jaxasoo bu gën, ndax ki nga takk bëggoo ko, donc dana ko force ci misaal takkal la ko. Te moo tax nag kon bu leen indi ci seen kër yi ku dul koo xam ne da ngeen ko bëgg, Yàlla suñu borom doxal cofeel ci seen diggante bi, ndax loolu bokk na ci liy tax diggante boobu xat maanaam gën a yéwénal, gën a baax. Waaye ñetteelu tomb bi, àq yi nga xam ne soxna si yore woon na ko borom këram, mooy soxna si daa war a toog ci kër gi nag. Bi mu sëy sëyee ñu indi ko ci kër gi, warul génn kër gi te amul ci ndigal. Kon na takkoo kër gi, toog ci biir kër gi di sàkku ngërëmal borom këram te bañ a génn saa mu am ndigal. Kon saa su ne balaa muy génn na sàkku ndigal borom këram, tàggoo te bañ a yëgle. Tàggoo mooy suba wala ginnaaw suba wala semaine bee di ñëw de bëgg naa dem bërëb sàngam, ba mu jox la ci ndigal. Ndax jigéen mu génnee borom ci këram te tàgguwul borom këram ba ba muy dellusiwaat ak lu soxla su mënti doon, balaa muy dellusiwaat malaaka yi dañ koy rëbb ba mu egsi. Kon moo tax yooyu moytu ko dafay doon lu am solo, di tàggoo bañ di yëgle. Yëgle nag ku ne xam na ko, xaar bu bis bi jot solo sa mbubb ba noppi ne ko: "Ndijaay, man dem nga baal ma, dama am xew am mu am fii, fa laa bëgg a dem." Kon yow kooku yëgaloo ko, kooku tàggoo ko, da nga ko yëgal. Kon yooyu moytu ko lu am solo la. Waaye bokk na ci ñeenteelu tomb bi yi àq yi nga xamante ne bi soxna su nekk yoroon na ko borom këram, mooy muy sàkku ngërëmam. Xam na ne booy sëy da ngay sàkku ngërëmal sa borom kër, kon àq la boo ko yoreel. Ngërëmam loolu nag na fekk mu doon lu gën a Yàlla gërëm. Kon bu ko sàkku ci loolu lu Yàlla gërëm, ci toppatoo ko, bu mu xiif, bu mu mar, bu mu sol yére yi tilim, dee ko encouragé ci jaamu Yàlla, dee ko dimbali sa borom kër ci jaamu Yàlla, di sàkku ngërëmam ci lépp nag, ci bépp anam. Yore ju koy taalibe, yore ju koy soxna, bara yore ba ñu yore ju koy jabar. Te lépp loo xamante ni bii da koy merloo wala lépp loo xam ne bëggu ko, nit ki boo nekkee ak moom weer rek war ngaa xam lam bëgg, war ngaa xam lam bañ. Su ko defee lam bëgg na la ciy séen saa su ne, waaye lam bañ bu mu la ci séen, bu mu la ci gis. Kon loolu dana tax jigéen ji maanaam mun a am ngërëmal borom këram ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Juróomeel bi tamit mooy ne jigéen ji dafa war a xam ne borom këram moo ko moom, ndax dañ ne ko diw sàngam de mun naa ñu ne may nan la, may nan ko diw sàngam. Kon maye lun maye nag kan ko maye ko moom. Kon moo tax soxna si bu xasee ba am borom kër, borom këram a ko moom. Papaam amatu ci dogal, yaayam amatu ci dogal ak lu mu ko jege jege jege, ay magam yu góor amatuñ ci dogal ak lu mu ko jege jege, ay rakkam yu góor ak ay rakkam yu jigéen ak magam yu jigéen ak ñooñu ñëpp amatuñ ci kenn ku ci am dogal. Ki ci am dogal mooy borom këram. Kon borom këram boobu nag moom la war a toppatoo, jàppee ko sang, Te moom ci borom, moom ci boppam, moom ku jigéen ki doon nangoo doonub jaam boo xam ne day jaamu borom këram. Da ngay dégg leen ci soxna yi ñu naan man du ma jaamu kenn, nekkuma jaamu kenn, jaamu Yàlla laa, du ma jaamu kenn. Loolu erreur la. Sa borom kër sang la, da nga koo war a jaamu. Jaamu gi nga koy jaamu nag bokkul ak jaamu Yàlla, waaye da ngay jaamu ko ci dab bànneexam, ci moytundi ko ay tereem. Kon nga xam ne lépp looy def ci alalam, balaa nga ko cee def da nga ci am ndigal, sàkku ko ba mu jox la ko ci ak lu mu la jege-jege. Kon alal jéeg lépp rek loo ciy def na fekk yow nga am ci maanaam ndigal sa borom kër. Juróom benneel bi ci àq yi nga xam ne moom la ku jigéen ki yoreel borom këram, mooy soxna si saa su ne dafa war a am kersa ci kanamu borom këram. Soxna si dafa war a am kersa ci biir ci borom këram. Léeg-léeg nga dégg sax yenn soxna yi di wax naan diw sàngam de moom de ni mu ragalee borom këram, wala dafa am complexe ci borom këram. Bien sûr dafa war a am complexe ci borom këram, da ko war a rus, da ko war a jox cër, jox ko respect, ndax yooyu àq la yoo xamante ne bi yu mu ko yoreel la. Sa sëriñ boo toogee ak moom muy sa borom kër, bul ne ko jàkk di ko fixé, booy wax ak moom sukkal, dammal sa gis-gis. Loolu lépp dafa bokk ci kersa dox buy dox sa digganteeg moom. Ak tamit di takkoo noppi, suy wax nga déglu ko ba mu noppi, bañ koy dog. Buy wax nga bañ koy dog, déglu ko ba mu wax ba noppi, lam la wax nga daal di koy wéyal, bu dee ndigal la nga daal di koy wéyal, bu dee santaane la nga daal di koy def. Bu ko defee nga moytandiku lépp loo xam ne da koy merloo, ak tamit moytandiku di ko wor. Wor ko mooy nga di ko jëw fu mu nekkul. Sa borom kër di dafa tàng, moom dafa nay, dafa def lii sa biir soxna. Su ko defee yow yaa ngi wàcce sa daraja borom kër te yëgoo ko. Te ñooñu ngay toog di waxtaanee ñoom lan maanaam lan lay def yow doo ko doo maanaam lañ la leen seen borom kër di def yow xamoo ko. Ndax ñi ngi nettali benn soxna jabaru koo xam ne da doon sëy fenn, am xaritam boo xam ne ñoo bokk fu ñu nekk ci benn gox. Xañ na am na ay jafe-jafe ak boroom këram, toog di ko waxtaanee ak soxna soos mu jàpp ne xaritam la. Soxna si naan ko man de yooyu mu lay def, mu ne ko man de guddi nangam ak nangam la may def, damay dóor, damay def lii, damay def lii, di nettali. Mu ne ko man de bu doon man la ba léegi jël naa samay bagaas, ndax man loolu moom mayuma ko benn góor. Ah, soxna si tamit daal di gëm loola. Bis mu jotee ak boroom këram rek xëy daal di roñ ay bagaasam, dajale takk ëmb ba mu dëgër, daal di koy teg, daal di ne xaaral ma dem tàggu sama xarit boobu, xamal ko ne ko man damay ñibbi sama kër. Bi mu ñëwee ci kër gi, dugg ci néeg xarit bi, fekk xarit bi ñu yeew ko ci tànk lal bi. Mu ne man de egsee guma fii moom, sama borom kër de es tollooguñu fu mu may yeewee ci tànk lal. Kon yu bari yu lay nettali ci yoo xamante ne bii su ma doon man la, su ma yëgoon waxi na waxi wor la, waxi naxaate la. Di xool bànneex yi nga xamante ni bii moom lay defal nga muñee ko loola. Kon yooyu lu jar a bàyyi xel la ci soxna si. Kon bu mu ko war ci biir lalam, bu mu ko war ci alalam, te saa su ne nay xeeñ xet gu neex. Bokk na ci ak yooyu soxna si nga xamante ne bii dafa ragal Yàlla, xam jàng diineem, soxna soosu kon dana góorgóorlu ci topp Yàlla, waaye topp Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waaye topp nag boroom këram ci sàkku ngërëmam ci anam goo xam ne maanaam da koy soriloo safara. Moom tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha radin daxalat janna. Bépp soxna boo xam ne boroom këram gërëm na ko, am na ngërëm boroom këram, nee na buy faatu rek insha allah àjjana la jëm. Kon lu rëy ngi noonu loo xam ne Yàlla seen boroom Moo ko jagleel soxna si. Mu waxaat ci benn xadis da wax ne iza salatil mar'atu xamsaha wa saama shahraha wa ataat baalaha, yaani zawjaha, fa tadxul min ay abwaabin jannati shaa. Lii jigéen rek la ko Yàlla defal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bépp soxna boo xam ne julli nga say julli juróom, maanaam fonk nga waxtu julli juróom bu jot, julli bu jot nga joxe ko ca waxtu wa ànd ak njàpp lu laab, weeru koor bu ñëwee nga woor ko, bis yang ca am ngànt nga fay ko, ba noppi topp sa borom kër ci wéye ndigalam ak di sàkku bànneexam ak di jéem a dab ay ngërëmam. Nee na ëllëg boo faatoo, bunti àjjana yépp la ñuy ubbi sa kanam ne la xoolal bunt bu la soob nga dugg ci. Loolu jigéen rek ko am. Kon moo tax soxna si war nay nangoo muñ bu baax a baax a baax. Juróom-ñetteel bi ci muñ lay wax mooy soxna si war nay muñ njuumte yi borom këram di def, ndax nit matul, doomu aadama matul. Léeg-léeg sa borom kër jóge ci liggéey am lu ko naqari wala ñu def ko lu ko naqari, su ko defee doomu aadama la rek, am na nooy waxee ak moom mu sippile mer ma. Nee na war nga koy muñ nag ci ay njuumteem yu bari yoo xamante ne bi mën na koy def. Mën naa waxante yow, wax la wax jum la waroon wax, wala mu jëfeek yow noo xam ne waru ko woon a jëfeek yow. Waaye yow en tant que jigéen bul ko ne mukk da ngaa juum, ndax nag dana jafe góor nangul soxnaam ne ko damaa juum, ndax lu tax kilifaam la, te kenn kilifa kenn waru ko wax ne ko da ngaa juum. Kon yow jigéen ji toujours féetewal njuumte li, féetewal di jéggalu, féetewal di toroxlu, féetewal di wàcc sa bopp. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne bu ci saxee Yàlla suñu borom mën na ko musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne yéen góor ñi maa leen di dénk ngeen di conseiller seeni soxna, di waxtaan ak ñoom, di leen jox ay nasiha, waaye mu doon conseil ak nasiha yu am njariñ yoo xamante ne bii ñoom ci seen bopp danañ ci mën a jariñoo. Kon yooyu jar a bàyyi xel la ci waaye dencante yi, ci àq yi nga xamante ne bii maanaam boroom kër wala boog soxna si yoreel na ko boroom këram. Juróom-ñeenteel bi ci àq yi nga xam ne soxna si yoreel na ko boroom këram mooy warul li siiwal ay secret, warul li sulli ay mbóot yu dox ci waaye dencante yi. Ci misaal, néegub sëy dafa xat, xat na xat goo xam ne yéen ñaar rek yéen a fa mu nekk, moo waral nit ki bu ñëwee sëy sëy ci kër ñu wutal ko néeg, ne ko fii mooy sa néeg, yaag sa borom kër yéen a fa nekk. Nga xam ne kër gi li muy yaatu yaatu ak lu mu xat xat xat, tey boo amee gan da nga wut fu mu day wut fu mu tëri, fu mu tëraane, waaye doon bokk benn néeg ak soxna mënu nekk. Kon loolu lépp li tax islaam def ko pour secret tax, secret tax mu def guddi mu bër nekk bërëb bu ñuy dalloo, mu def bëccëg mu doon lumière ñëpp di gis lépp, mu doon bërëb bu ñuy liggéey, waxtu bu ñuy liggéey. Kon day jaadu ci waaye dencante yi, rawatina soxna si yamuy jote ak borom këram ca guddi ga, warul fu mu toogee ak moroomi soxnaam di ko nettali. Te loolu lu bari la ci jamono ji ci soxna yi nga xam ne dañuy toog ak seen moroomi soxna yi di toog di nettali ni ñuy seexee ak seen borom kër, wala yaas bi wala ñi siiwal ay secret yoo xam ne dala koy wax ne la bëgguma kenn dégg ko, nga ne ko ndijaay de wax ji moom kenn du ko dégg ci man la yem, mu génn nga dem siiwal ko ci, wala mu dénk la nga war ko. Kon yooyu bokk na ci bakkaar yi gën a mag ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna min ashari nnaasi inda llaahi manzilatan yowmal xiyaam a rajulun yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi suma yansuru sirraha. Mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ëllëg yowmal xiyaam, ci loo xam ne doomu aadama dana tasanteeg moom ëllëg yowmal xiyaam, mooy góor goo xam ne day weer jabaram, wala jabar joo xam ne day weer borom këram, maanaam di génne ay secret, di génne ay mbóotam, du ko nëbbal dara, léppam da koy weer ci biti. Kon jigéen dafa war a suturaal borom këram, Ak nu mu munti mel, mu xam ne moom mii kii la ko Yàlla booleel, mu di ko suturaal, di ko sàng. Kon sutura dañ koo bëgg ci waaye dencante. Moo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis tam wax na ne inna min a'zamil amanati inda Allahi yawmal xiyaam arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi suma yansuru sirraha. Mu ne bokk na ci kóolute bi gën a màgg ci Yàlla ëllëg yawmal xiyaam, boo xam ne dana ko laaj waaye dencante yi, kenn ku nekk di weer sa morom. Te loolu mu bëri da nga koy dégg ci émission tës yeeg ci réseaux sociaux yi, fépp ngay dégg ñaar ñiy dencante, kenn ku nekk di weer sa morom. Te loolu bàkkaar la bu mooy bàkkaar bi gën a màgg ëllëg yawmal xiyaam. Kon soxna yi ñu moytandiku loolu, góor Yàlla yi tamit jéem koo moytandiku. Waaye bokk na ci muy fukkeel bi, àq yi nga xamante ne bii waaye dencante yi yore nan ko, te loolu bokk sax ci àq bi nga xam ne ku góor ki yoreel na ko ku jigéen ki, mooy mu di ko rëbb, di ko móolu, wala mu di ko dóor. Te mu bari nag ci jamono ji, ci yenn góor Yàlla yi jàpp ne sa soxna moom jumtukaay nga koy def, soit day def li nga bëgg wala nga jëflante ko moom ci wàllu doole. Ku ne xam na ne doole góor xajul ci jigéen, te état bu dóor, islam waxul la nga xëy reer rek dóor sa soxna, déedéet. Dana la boo leen jotee toogal nga waxtaan ak moom, yedd ko, bu dëgëree bopp ca la nga ko doon yedd mu continuer ci, toogal waar ko. Bu dëgëree bopp teewul mu continuer lam doon def mu di ko def, mun la lal bi ngeen bokk séparé wul, mu tubaab ñooy nar na séparation xaw ma de corps. L'islam ne la léegi kon yéen a bokk benn néeg, kon jëlal benn matelas mer gàddu wàcc ko teg ci suuf, ndi yaa ñëwal tëdd ci kaw, nga ne ko man mënumaa tëdd ci kaw tey, ndax ba léegi li ma la sant nangu ko def. Waaye nag day fekk loolu nga koy sant wala loolu nga koy digal mu doon lu dëppook suñu borom, mu doon digalu suñu borom. Ci misaal, bàyyi na julli, nga ne ko dee julli, mu dëgër bopp. Waar nga fu ne dugg nga mu dëgër bopp. Waaye rarement nag, li muy wax nii rarement lay am. Ñu si bëri yu bëri yu ñu joteeg seeni soxna, bànneexu àddina la lu ci ëpp nag, seeni bopp, maanaam itey bopp la, ba waral ñu dëngoog soxna si wala ñu meroog moom wala sax ñu di ko dóor. Ñaari dóor yu bëri yu xew ci waaye dencante yi, rawana jóge ci ku góor gi, ñaari du doon lii ma la wax nii. Jafe da ngay gis ku dóor soxnaam ci ñàkk julli, dégguma ko, wala boog lu jafe la. Lu ci bëri kañ ci yeneeni domaine dañuy dóor seeni soxna. Kon daal lu munti xew moom, dóor moom mooy dernière solution bi nga xam ne góor war na koo def ci borom soxnaam. Te loolu lu bëri la ci jamono ji. Kon loolu ñu bàyyi ko xel te xam ne ay étape la. Balaa dóor a ñëw, yooyu ma la wax noonu dana ko jiitu. Su noppee, soo leen séparé woo ci wàllu koor, moo xam ne da ngay tëdd ci suuf, moom mu tëdd ci kaw, solution amul, ñu ne la nooy def? Ñu ne xool kilifa diine wala benn imam ca gox ba, nga gis ko ndànk ne ko damaa bëgg nga waxtaan ak sama soxna si, ndax lii ma koy aaye dangu ko bàyyi te lislaam bëggu ko, Yàlla suñu borom gërëm ko. Imaam mun naa woo soxna sax waxtaan ak moom, Yàlla suñu borom mën na leen jubale ba mu dellusiwaat ca la Yàlla suñu borom bëgg. Bu solution boobu yëpp amul nag, léegi lu mu la wax dana la léegi am nga am nay waajur, demal ci ay waajuram da nga wax ak ñoom, peut-être buñ ko waaree wax ak moom dana mën a dellusiwaat. Yooyu yëpp amul solution, dëgër na bopp, ñu ne la laa léegi nag solution bi benn rek la, mooy dóor. Dóor boobu tamit dafa am ay sart, am ay condition, am noo koy dóoree. Wax ñu la ngay dóor mel ni kuy boxe wala mburum làmb, mel ni kuy bëri, déedéet. Wax ñu la tamit nga dóor ci kanamam, ndax am na xadis bu ñëw ci ne nit ki naka ngay mën a jàkkaarloog sa soxna di mbéj kanam nga wala nga di ko dóor, guddi jot nga bëgg koo sàkku, loolu mënul nekk. Kon moo tax boo koy dóor lu mel ni xeetu bant bale, xeet yu mel noonu ngay jël di ko cawee ngir maanaam mu dellusiwaat. Te mun na am lii ma la wax ni étape yi ma wax ni boobu bu ma la limalee, soo si jaaree balaa doo egg si dóor, ndax balaa ngay egg si mu soppeeku, mënu laa të ci yooyu étape. Waaye ñu bëri buñ egsee ba ci fase yooyu itam dana ci am. Da ngay dégg ñu jub sax def naa na jële say bagage demal ñibbi seen kër. Pourquoi?
Ñibbi boobu dafa am ay étape yoo xam ne sëy yu bari mi ngi tas te fekk fi ñu jaar war a jaar, jaaruñu fa, jaaruñu fi lislaam digle, dañuy def lu leen neex rek. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Xam naa buñ ci egsee ci waa buntu maanaam fase ak ni ñu koy defee, danañ ci gën a leeral ci anam bu gën a yaatu yaatu yaatu. Kon nga xam ne rëbbwante ci waaye dencante, waaw, kon gënul. Fukkeel bi ak benn mooy war na tamit di dund ak boroom këram dund gu am solo ci anam goo xamante ni bii moom la lislaam digle. Kon dund ak sa borom kër, fexe di dab bànneexam dafay am solo. Kon xam naa yii mooy àq yi nga xam ne ci yu mënul ñàkk, yoo xam ne soxna su nekk yore nga ko sa borom kër te ëllëg yowmal xiyaam dañ la koy laaj. Ak àq yi nga xamante ne bii tamit borom kër gu nekk yore nga ko sa soxna te ëllëg yowmal xiyaam danañ la ko laaj. Mu des nag àq yoo xam ne ñoom ñaar a ko bokk, maanaam àq yi ku góor ki ak ku jigéen ki ñoom ñaar ñoo ko seq. Kon tomb boobu ci leen fas yéene ñëw nii incha allah leeral ko. Kon àq bi jiitu ci yi nga xam ne ñoom ñaar ñépp kenn ku ci nekk yoreel nga ko sa morom te ñoom ñaar ñépp ñu bokk ko mu doon benn àq, mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar am nga droit bànneexu ci sa morom. Kon ku ittewoo sa morom ci wàllu bànneex rek, ki ci des war na ko mun a yombal moromam, ngeen baal ma, waaye lépp dañ cey jublu rek jàngale. Kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk maanaam yoroon nga sa àq sa morom ci ku sa morom soxla nga yombal ko. Léeg-léeg nag soxna yi danañ mere seen borom kër te ñàkk gum leen ñàkk defal wala luñ bëgg ci moom amuñu ko, ñu ne xaaral ñu koñe ko ca lal ba. Bàkkaar bu ko bàkkaar gënu ko rëy. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax wax naa ko sànq ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bii sa borom kër dalaa sàkku guddi jot mu sàkku la nga bañ, malaaka yi dañ lay fanaanee rëbb bët set. Kon tamit ni mu valable ci góor ku jigéen gi noonu la valable ci ku góor gi. Ñu xam ne ku góor gi tamit bokk na ci àq yi bokk ñoom ñaar, mooy kenn ku ci nekk bu soxlaa moroomam ci wàllu bànneex mu matale ko loola. Ba ci sax ngeen déggal ma ci wàllu woowu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy wax ne bul yow ku góor gi bul faj sa aajo rek bàyyi ku soxna, bàyyi soxna si, déedéet. Nee na boo fajee sa aajo ci soxna si ba noppi, muñal ko moom tamit ba mu faj aajoom ci yow. Kon junj doy na borom xel. Ñu xam ne kon yooyu ñoom ñaar àq la yoo xam ne muy xàqu istimta, kenn ku nekk ci ñoom ñaar waaye dencante yi danga ko yoral sa morom, te kenn ku ci nekk war nga ko matale ci anam boo xamante ne bii doo kenn ku nekk du lor moroomam. Ku góor ki du lor ku jigéen ki, waaye ku jigéen ki tamit du lor ku góor ki. Ñaareelu àq bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, mooy ku góor ki yoral na ko ku jigéen ki, ku jigéen ki yoral ko ku góor ki. Mooy lan? Mooy lu jëm ci wàllu colin wala boog lu jëm ci wàllu toilette. Kon ku jigéen ki mooy jabar ji dafa yoreel àq boroom këram ci di sol lu rafet, di ko teertu balaa muy ñëw, bu ko leeree ne 5 heures lay wàcc, mu sangu ba set, toog di ko xaar. Àq boobu ni ko ko jabar ji yorelee boroom këram, boroom kër gi tamit noonu la ko yorelee soxnaam. Kon bu ñu jàpp ne jigéen rek moo war a solu ngir bëgg lu neex boroom këram, waaye tamit boroom kër gi daa war di solu sol lu rafet. Bu dee murit la mu sol lu murite, di xeeñ lu neex, toog di waxtaan ak borom, maanaam toog di waxtaan ak soxnaam, di ko waajal. Ngir lan? Ngir bégal ko. Kon àq la boo ko yoreel. Waaye waroo jógee fële, ci misaal ngeen baal ma, sol sab tëni, guddi jot nga wàcc sonn, ñëw rek tëdd nelaw. Mu mel ni soxna si moom amul droit moom ci xol la rek bég. Déedéet, da nga war a solu, sangu ba set, xeeñ lu neex, toog waxtaan ak moom, bu guddi jotee booy tëdd nga door di tëdd. Kon yooyu buñ jàpp ne toilette jigéen rek moom moo ko war a def, moom moo ko yoreel, moom moo ko war a defal borom këram, waaye borom kër gi moom amul droit di toilette ngir ay soxnaam. Am na ñu bëri sax dañuy jàpp ne loolu daal mbiru sedd la yu mel noonu. Déedéet, bu dee wàllu daara, déedéet, mbiru sedd, àq la boo ko yoreel, ndax inna Allaha jamil yuhibbul jamal, Yàlla suñu borom dafa taaru, bëgg lu rafet, tey bëgg lu tey. Kon loolu day tax sax soxna si dooli laa naw, dooli laa bëgg, ndax Yàlla suñu borom moo nattoo jigéen mu bëggul taar, moo nattoo jigéen mu bëgg taar.
Mu des nag léegi yan condition ci la soxna si war a taaru, ndax day sol lu ko neex, day diwoo lu ko neex, day takk lu ko neex ngir jublu ci maanaam borom këram kontaan, wala tamit ku góor ki day soloo nu ko neex ngir jublu ci soxna si kontaan. Kon yooyu yëpp lislaam tëral na ko, indi ci ay solution, indi ci ay condition. Mooy li jiitu mooy lu muy toiletoo warul doon luy lor, lor goo xamante ne bii day jëm ci wàllu yaramam. Kon loolu mooy wane ne kon jigéen ak lu mu bëgg bëgg rafet warul xeesal, ndax kon bu xeesalee rek powam boobu yàq na ko. Moo tax warul toilette loo xam ne day soppi deru suñu borom bi ci xeesal, wala sax mu ne xaaral naa montee xef. Pourquoi montee xef? Moo ko takk, moo ko léttu ay mees benn la rek, da ngaa yokku. Laana allahu alwaasi wal mustawsil. Yàlla suñu borom rëbb na kii yokku ak ki ko yokkal, ndax xef yi nga monte bokkul ak xef yi la Yàlla suñu borom jox. Te xef yi boo ko monté, ku la gis xam ne yow mii da ngaa monté xef. Ñaareel tamit coono ba nga cay daj boo koy dindi day doy waar loolu. Même day dem ba sax da nga koy gis ci ñi nga xam ne dañuy dund lislaam, di muuru, di murite, wala ñuy sol yëre lislaam, muuru ba daj ci so yenn soxna yi nga gis ñu monté xef. Pourquoi? Bi nga monté xef rek, kon nga war ne xam ne kon war ngaa mën a meesal, war ngaa mën a meesu, war ngaa mën a xeesal, ndax da ngaa soppi li Yàlla bind ci yow. Kon monté xef mook meesa yam rek, ndax da ngaa yokk bee, da ngaa yokk sa karaw ci kaw bii, da ngaa yokk say xef. Te danger bi ci nekk sax, waxuma la produit bi ñu ciy jëfandikoo, nga xam ne balaa ñu ko ciy def rek coono bi. Ñaare bi tamit boo koy dindi da nga toog ay benn ba ñaare fan nga door koy mën a dindi. Coono boobu rek war naa tax yow nga bàyyi ko. Ak monter ay wey di guddal mel ni muus. Yàlla suñu borom bindul doomu aadama ci loola. Wey yi da nga ko war a gàttal wala ngay émaayu. Kon yooyu yëpp dafay doon ay éléments yoo xam ne dalay gàllankoor ci sa wàllu jaam Yàlla, ndax wee bi daa war a tooy booy jàpp. Kon boo montee wee nan lay tooyee? Kon du tooy. Kon yooyu yëpp soxna yi léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan day dund ak taalibe wala day dund ak murit, fekk yooyu yëpp mi ngi koy jëfandikoo, fekk iblis mi ngi porox ndoll foofu pour yàqal la yow te bàyyi woo ci xel. Kon yooyu ju jar a bàyyi xel la ci ay xeetu taar yi nga xamante ni bii war nañ ko taaru. Néew ñu la bul dem salon, mën ngaa dem salon defar sa kanam, waaye nag anam bi nga koy defaree ba mu doon anam boo xamante ni bii dala yàqal ba doo jaamu Yàlla. Ci misaal, dañ ci gis soxna soo xam ne salon ba lay toog, xew yu jot, tisbaar fa la koy fekk du julli, tàkkusaan fa la koy fekk du julli. Kon doonte xew wa xew lislaam la, muy mariage la, waaye ci biir mariage yow mi ñuy marié am nga ci bàkkaar. Bu dee góor Yàlla ga moom ma ngay julli, ndax tisbaar dana ko fekk mu julli, tàkkusaan dana ko fekk mu julli, waaye soxna si nag du julli. Kon lépp lu lay teree julli rek baaxul. Kon boobaa en tant que jullit waroo jëfandikoo ci sa karaw loo xam ne boo ko jëfandikoo doo mën a julli, ndax bu dee mees la tey buñ la maquillé def la seen toilette yooyu, booy julli mu yàqu, ndax il faut nga jàpp, te boo jàppoo mu yàqu. Kon loolu bokk na ci li tax lislaam araamal ko. Kon ñu bàyyi xel ci ne waruñoo faat waxtu Yàlla yi, waruñoo sàkku tamit lu neex nit ñi bay xët ndigalu suñu borom yi en tant que soxna. Li muy wax nag ci soxna yi la gën a bëri, ndax ñoom ñoo koy def. Ngay gis koo xam ne xewam suba ba ngoon jot di julli, di julli tisbaar, di julli tàkkusaan, di julli timis, di julli gee, suba ga sax boo moytul julli wu ko. Te bu nu waxee ñu ne lislaam lay dund, mun naa am sax ci jotaay ba alxuraan ak xadiis ak wala xasiida moom la def nit ñi kuréel lépp, waaye waxtu yi ma la wax yëpp moom kii xew moom waxtu yi yëpp faat na ko. Kon léegi xew woo ban njëriñ, ban lan la, ban rôle la fa lislaam am? Kon loolu lu jar a xoolaat la. Kon siina yooyu muy taar nan ko bàyyi xel ci jëfandikoo anam boo xamante ne bii day dëppoo ak lislaam, waaye bañ jëfandikoo anam boo xamante ne bii day soppi suñu der wala muy soppi suñu bind Wala sax muy soppi karaw gi nga xamante ne bii moom lañ Yàlla sunu borom jox. Kon lu ci munti xam daal, nañ xam bu baax li ñuy jëfandikoo ci bépp anam boo xamante ne bii Yàlla sunu borom gërëm na ko. Kon yii ci tënk mooy àq yi nga xamante ne bii waaye dencante yi am nañ ko ci seen biir ñoom ñaar, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki, te ñoom ñaar ñépp kenn ku ci nekk war koo bàyyi xel ci anam bu wér. Kon yii mooy àq yi. Léegi nag incha allah li ñuy def mooy danay jublu nag ci solution yi, ginnaaw bi ñu leeree àq yi nga xam ne moom la ku góor ki yoreel ku jigéen ki, ak àq yi nga xamante ne bii ku jigéen ki moom la yoreel ku góor ki, ak àq yi nga xamante ne bii ñoom ñaar moom lañ bokk. Léegi liy des mooy nan lañuy def ba ñoom ñaar seenu dund doon dund gu neex, ñoom ñaar ñu mën di ànd ci jàmm ak salaam, kër ga jàmm ak salaam nekk fa, sax fa ba faw, bëggante te Yàlla rek tax am ci diggante bi, mu ñuy sëy ngir xam ne sëy jaamu Yàlla la. Kon solution yooyu incha allah moom lañ fas yéene indi incha allahu taala, ci yenn jukko moom la ku góor ki war a melowoo ba mën a jubóog soxnaam, ak yenn jukko la soxna si war a jukkoo ba mën a jubóo ak borom këram. Kon incha allah moom la ñuy waxtaanee incha allah. Kon lii mooy seen maanaam émission bii di Jotaay Diine. Kon ñu ngi jégg lu baax a baax ci ndog-ndog yi ci am ak yëpp ak njuumte yi. In uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.